Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
الرحمن الرحيم. الأديب محمد البوصيري والعالم بفنون الشعر والسيرة يمدح رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول: كيف ترقى, kawteef mbir moom yéegtit, ruqiyaka, yéeguwaay sa, al ambiyaa u yonente yi. Ndax dafay laajte istifham boo xam ne inkaar yi la, noonu la ko bayaan tuddee, waaye dafa waxoon rek ne naka lay yéegee sa yéeguwaay ba, te loolu muy laajte mënul am. Yow yonent bi, ni ngay yéegee ca kaw asamaan kenn mënu ko yéeg. Kon nag danga koy weddi, danga naan kawteef mbir moom yéeg tit. Yaa samaan, yéemal asamaan. Arab buy woo lu amul xel, loola taajub lay doon. Da wax woo naa asamaan, waaye yéemal asamaan soo xam ne maa taawalathaa, sutante wut ak moom samaaw benn asamaan. Lam yu saawoo ko, yemuñoog yow ñoom yeneen yonent yi, fi ulaaka, ci sa kawe. Wa qad xaala, diggale na sanan leer, min ka ci yow, doonum walis leen, wa sanaawun ak yëkkatiku. Yow alayka salaatu wasalaam, yenn yonent yi yemuñoog yow. Am na ay leer, ay martaba yoo jéggi ak ay kawe yoo jéggi yoo xam ne ñoom agsee guñu fa. Kon ñoom daal buñ la dendaleeg ñoom, innama masalu, naka dañuy misaal sifaatika, say melo, li naa si ñeel nit ñi, kama masala, nakay melalee almaa u ndox nu jooma biddiw. Yeneen yonent yi daal seen ak ñëw ak seen ak nekk mu ngi mel ni sa portrait ak sa photo la ñuy bëgg wane rek ne yaa ngi ñëw. Mu mel na que ku jëloon ndab ci guddi gu leer nga teg ko ca ëtt ba xool biir ndab la ak ndox ma, na ngay séenee biddiwee ci biir ndox ma. Xam nga ne biddiw yooyale ñooy misaal biddiw yi ci asamaan, waaye du ñoom. Anta yow yonent bi misbaaxu kulli fadlin, yaay kandiyee bépp ngëneel. Tubaab mooy wax làmp, wolof di wax kandiye. Fama tasduru, du gongeeku, gongeeku mooy jógee, al adwaawu ay leer, illa an daw ika, lu mooy mu bàyyeeku ci sa leer gi. Buy leer ak gëm Yàlla, buy leeru xam-xam, buy leer ak martaba, buy leer ak ay may, amul benn buy jógee ci borom bi ñëw ci jaam bi lu mooy ci sa bos la jóge. Loolu moo tax boo demee ca Sharaba Irshadatu Rabbani, al alimul maghribi at Tijaani wax na ca, boo demee itam ci Jawahirul Maani wax na ko, ne na gépp leer goo xam ne dafa bàyyeekoo ci izzatul aliyati mu Yàlla, tatalaqaahu alxaqiqa al muhammadiya, muy martaba yonent bi, gannaaw ga nag mu door a def la muy def. Kon nag fama tasduru al adwa illa an dawik. Laka ñeel na la yonent bi daatul ulum, jëmmi xam-xam, min aalamil xaybi, mu bàyyeekoo ca bindeef ya fàddu ya. Aalam mooy lu duhut Yàlla. Maanaa waxuma ne am nga xam-xam, dama ne yaa yore jëmmi xam-xam, yaa nga ko jëlee ca bindeef yu fàddu ya. Lu fàddu nag mooy lépp loo xam ne teewul fi yow, mënoo koo teg bët.
Wa minha, nekk na ca bindeef yu fàddu yooyu, al asmaawu, xam ak tur ya, li Aadam. Xata Aadama alayhi salaatu wassalaam, boo gisee Aadama mu xamoon ay mbir ba xamal ko ñi nga xam ne ñoo di, mu xamal ko ñi nga xam ne ñooy yeneen yonente ya. Loola xam-xam booba ci yow yonente bi alayka salaatu wasalaam la jóge woon. Moo tax mu ne fi Alquran di wax: wa allama Aadama al asmaa kullaha, xam-xam booba ci yow la jóge. Lam tazal, kon mosoo dañ, tuxtaaru, defi tànn lak ñeel la lu maatu yaay wala abaw ak baay, fi damairil kawni, ci digg bindeef yi. Yow alayka salaatu wasalaam, sa jëmmi zahir ji, sa leerug baatin nga, bu muy toxoo jógee ci Aadama ñëw ci Xawa, jógee ci Xawa dem ci Siida, noonu lay toxoo ci digg bindeef yi. Waxtu wu ne ñu ngi lay tànnal roxu mu jigéen ju sell ak ndigal góor gu sell mu di ci jaar. Kon maa madat, mosul wéy, fataratun, benn doggante, mina rusli, ci yonente yi, illa basharat, lu muy bégal na, alambiyaaw, yonente yi, qawmaha, aw nitam, bi ka ci yow. Yonente bi ne bu fi nekkee balaa muy dem dana bëgg bégal aw nitam ne yow yaa ngi ñëw te yaay ki mujj yónni ak nangam ak ki nangam. Te loolu saw tur ci téere yi jëkk yi xam nañ ko. Boo demee ci Ancien Testament wala Tawreet ak Linjiil yépp, doon nañ la tuddee Munhamina, doon nañ la tuddee Ximtiya, doon nañ la tuddee Xaatim, doon nañ la fa tuddee Mazmaz. Yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne ñu nga ca téere yu jëkk yi ñu doon la ko tuddee. Yonent Yàlla Isa moo fi mujj ñëw, waaye balaa muy dem dafa bégal nit ñi ne am na kuy ñëw sama gannaaw, bu ñëwee Ahmad, Ahmadu lay tudd. Mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Kon tatabaha, dana puugarewu, bi ka ci yow al usuru, jamono. Wa tasmu, dana yëkkati ko, bi ka ci yow aliyaawu kawe, baada, nekk na ci gannaaw ga aliyaa kawe. Jamono day puugarewoo ci yow. Am na beneen waykat bu ne jamono géñoon na ne dina indi ku mel ni yow, waaye ñu ne jamono booye boo nga kafaara sa ngéñ li ndax fen nga. Xalafa zamaanu la yaatiyanna bi mitlihi, xanisa yaminuka ya zamaanu fa kaffiri. Yow bi nga ñëwagut, ëllëg day wax tey ne maa la gën, ndax maa la gën a jege dikkug yonent bi. Wante bi nga ñëwee ba dem, démb day wax tey ne maa la gën, ndax maa la gën a jege yonent bi. Kon de waaye wa bada, feeñ na, lil wujuudi, ñeel bindeef yi, min ka ci yow, karimun, ku tedd ngoog, min karimin, mu bàyyi ko ci wayjur wu tedd. Booye boo nga ne aba uhu, ay baayam yépp, kurama, way tedd lañu, way tedd lañu ci jikko, way tedd lañu ci jëf. Li ko dalee ci Abdullahi ba ci Adnaan, sikk nekku ci. La ca gannaaw sax, gannaaw Adnaan am na wuute, waaye terewut saxiixun bi annahu najlu Ibrahim. Wér na ne doomu Ibrahima la, doomu Ismaila la. Li ci diggante bi nag, ma bayna hada wa hada wa ma baadahu nag bi xulfi rijaali. Kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sag leer musul jaar lu mooy ci ndigal góor gu tedd ak ci roxamu jigéen ju tedd. Kon dey nasabun, aw askana ngoog. Taxsabu, da nga joortu, al ula, kaweek askan wa, bi xulaahu, ci takkaayal yonent bi ko takkaayal. Xam nga askan wu nekk kenn ko yëkkati. Da ngay dégg aw askan wala aw sant, sant wa day mujj am teraanga, fu ñu ko tudd rek ñëpp daal di fattasu wala ñu yëngatu, te kenn rek ko indi. Kon yiw itam, kaweek sa askan ci yow yaa ko takkaayal. Xalladatha, ràngal na ko, nujuumaha, bidiw ya, aljawza, Biddiw jawzaaw boobu nga xam ne dafa mel ni lu wërngal ci ay biddiw, biddiw wër ko, mu mel ni caq. Yow yaay ki nga xam ne yaa rafetal caqu askan boobu. Xabba baax na za bile sang. Xabba ak yaa xabbaza ak xabbaza ak ni'ma wa bisa, loolu sax majaal bi duma may ma wax ko, waaye mu ngi bokk ci afaalul madxi ak afaalu zammi. Day am faayil dal di am maxsuus, moo tax la koy topp ñu koy faral di rafaa. Danga naan xabba baax na za bile sang. Iqdu sudadin, moom day caqub canga la, wa faxarin ak puugare. Mu ngi mel ni sa askan wi bu doon ab caq la, muy ak buum gu nose ay per. Anta, yonent bi, fii ci askan wi, al yatimatu, yaay ndiisal ba, al asma bu daa ji mucc ayib. Wala nga ne al yatimatu, yaay aji wéet ja, kenn melu ci ni yow. Al asma bu ñu ñoŋal. Wa muhayyan, baax na xar kanamam bi, wante rafet na. Ka shamsi, mu ngi mel ni jant. Ah déedéet, yaa gën a leer jant, ndax tax mu di un aji leeral la min ka ci yow. Asfarat, leeral na sa kanam, anu ci moom, laylatun, guddi, xarra gu weex, muy guddi gi nga juddoo. Guddi ga sax dafa weex, ndax bu jant bay soo, weer wa di feq, bu weer wa di suux, fajar dal di jot. Kon sa leer nga, sa kanam leer na ba mel ni jant, te jant ngi leere ci yow, yaa gën a leer jant. Keneen kaan ko feelu naan: shamsul maali wa balha shamsu mughribatun fa Taaha laysa lahu garbun fala tahimi. Yow yaay jant ci kawe, waaye bàyyil sax jant, ndax jant lu mu leer leer day so, te yow doo so. Kon nag yaa gën a leer jant. Boo sori dana ko wax ci kanam, fa muy wax yonent bi ne: wa ida ma daxa maxa nuuruhu zilla wa qad leer ci yoor yoor. Waaye yoor yoor lu mu leer leer, jant dana bàyyi ay lëndëm, muy keppaar yi nga xam ne mooy nekk ci taatu garab yi, lëndëm dafay des ndax ker gi la. Waaye yonent bi bu duggoon ci ker garab sax, keppaar gi, leer gi day far. Wa iza ma daxa maxa nuuruhu zilla. Loolu lay wax ne kon laylatul mawlidi, guddik juddu baa ngoog, allazi bi nga xam ne kaana nekk na li diini ñeel diini sururun mbég bi yow mi ci bésam ba wasdihaawun ak i taar. Guddi gi yonent bi gane àddina daal, diine am na ci mbég, waaye ay ak i taar. Bari na nag ay kéemtaan yu ci am, mënuñu ko tuddee mujiza, waaye irhaas lañ ko tuddee. Loolu dina ci tudd lu bari. Keroog bu mu juddoo, watawaala toftaloona bushral hawatifi, mbégam way xaacu ya. Haatif mooy looy dégg baat ba te gisoo jëmma ja. Ñu ngay dégg ñu ngi naan ani eey qad wulida, jurees na al Mustafa kuñ tànn ka, wa xaq ay na alhanaaw ndokkeel gi. Ñu ngi gis ay picc ngi naaw jógee sowu jëm penku, yi jógee penku jëm sow, yi ndeyjoor jëm càmmoñ. Ñoom ñëpp ñu ngi naaw naan wulidal Mustafa, wulidal Mustafa wa rabbil bayti. Wa tadaa, keroog xotteeku na iwaanu Kisra, balakootu Kisra anu Sirwaan. Seen assemblée nationale bañ daan daje, keroog dafa xar fukki xar-xar ak ñeent, fukki pied ak ñeent dal di ci damm. Keroog bi mu yonent bi juddoo, buuru àddina yëpp lal yiñ tëddoon dafa damm, ñëpp ci ndestan lañ fanaan. Wa tadaa, xotteeku ne iwaanu Kisra, balakotu Kisra wi. Walaw laa ayatun, donte ko nag kiya kawteef min ko bàyyee ko ci yow, maa tadaa, du xotteeku mukk albinaawu tabax ba. Soo demoon tey Iran ak boori Inde ak yooyu, da nga dem ba ca balakot wa nga gis ni mu mel. Wa gadaa, mujj na nag kullu bayti naarin, bépp néegu safara, wa fiihi, nekk na ca kurbatun jàqare, min xumuudiyaa, ca fay ga, wa balaaw ak alku ak balaa. Amoon na ñu doon jaamu aw safara, di ko xamba, di ko taal, mu tàkk lu mat ay téeméeri at wala lu ko ëpp, ñeneen ñi sax junne at mu koy tàkk. Waaye keroog Loola ñu doon jaamu du Yàlla, safara sa daa fay ngir jàqare. Am na ñu doon jaamu ndox it, ndox mi dafa ŋiis ba mel ni safara fa nekk. Busiri wax na ko ca Burda ba, amana daan ca àggi ñu wax naan: ka anna bin naari ma bin maai min balalin xuznan. Wa uyunun, am na ay seewnde, moo di ay xuri ndox. Lil fursi, ñeeloon Faris, moo di Iran tey. Xaarat, ñiis na ndox mañ doon jaamu muy buxayratu saawa, te noonu la ko tuddee, wa saa saawata an gaddat buxayrataha ca Burda ba. Loolay wa uyunu lil fursi, mu ne xaarat, ñiis na. Albusayri ne waaw, fa hal kaana, ndax nekk na li niiraanihim, ñeel seen sawara wañ doon jaamu, itfaawun, ak fay, bihaa, ci sabab si juddu gi? Bi maanaam naam, am na kay. Ak kon de lii mawlidun, juddu la, min wu nekk na ci fi taaliil kufri, ci fenku kéefér, wa baalun, alku, alim, ci ñoom, wa wabaawun, ak mbas. Keroog kéefér am nañu naqar torop torop torop. Fahani an, kon nañu ndokkeel ak ndokkeel, bihi, ci juddu boobu, li Aminata, ñeel Aminatu bintu Wahbin, nga xam ne moo jur alayhi salaatu wassalaam, alfadlu, ngëneel, alladi, la nga xam ne shurifat, teraleef na, shurifat, teraleef na Hawa, bépp jigéen bu askano ci Hawa bi ci jur gi mu jur alayhi salaatu wassalaam. Ñun ñëpp nañ bokk ndokkeel ki nga xam ne moo di Aminatu, ndax ngëneel li mu am tax na jigéen ñëpp am nañu teraanga, ndax ñoom ñooy jur ku mag ku nekk. Moo tax tubaab yi di wax naan góor gu mag gu nekk jigéenam ca gannaaw. Man li Hawa? Busayri ne man lan moo ñeel Hawa, maanaa jigéen ci boppam ak kuy askano ci Hawa, annaha nag ndaw si nga xam ne mooy Aminatu te bokk ci Hawa, Hawa mooy umul bashar, xamalat, kii mu ëmb Ahmada, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aw annaha, wala moom nufasaawu, ku gësën la bi ci moom, maanaam moo ko jur daal. Yow man naa la bis ba amee bi wad'ihi, ci jur gi muy jur moom Aminatu ibnatu Wahbin, Aminatu bintu Wahb, jur gi mu jur alayhi salaatu wasalaam, min faxaarin, mu am puugare moo xam ne, maa moo xam ne lam tanalhu, masu koo am nisaaw jigéen. Waata dikkee na qawmaha, ñitam ña, bi afdala, ci lu gën, mimma xamalat, ci la ëmb na ko qablu, ci jëkka, Mariam al Azra, ku dib xéeg. Nitam ña wax nañ ne Mariam mii Alquran di wax naan mooy xayru nisaa al alamin, ndaxam la mu indi woon, Busiri ne na Aminatu indi na lu ko gën, indi na lu ko gën, ndax kooka la mu indi woon, kii moo taxoon ñu yónni kookale, kii moo di xaqiiqaam, ci moom la jógee. Ndax Yàlla kat bu muy bind, ulama wu siira dañuy wax ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan. Yonent bi alayhi salaatu salaam, leeram ga moom la Yàlla njëkk bind ci maxluuq. Ndaxam zatul aliyati dara du ci dugg, dara du ci génn. Beneen fànn la, tasawuf la, dafa xóot, bugguma ca sori. Dama bëgg wax rek ne zatul aliyati la daaxila wala xarija la mutasila wala munfasila. Waaye terewut ay tëjaliyaat yu génn ca zatul aliyati, moom mooy leeru yonent bi. Te kon nag fa wa aslul usuli wal anjaali. Kon mu bàyyi boobu bunte wax rek ne ba yonent bi génnee àddina daal, chammatatu, ndokkel na ko lamlaaku, malaaka yi. Malaaka yi dañu ñëw ni ko ñu ngi lay ndokkeel yow Aminatu, yow mi jur sangu mbindeef yépp, way jëkk ak way mujj. Id wadaatu, ba mu ko juree. Ñun nag, ñun nit, wa shafat naa, saafaranu Shafaawu, ndaw su tudda Shafa, bi qawlihaa, ca waxam ja. Shafaawu mooy jigéen jooju ñu ne mooy yaayu Abdurahman Ibnu Awf. Ndax ndaw soosu moom moo fekkee ba yonent bi di gane àddina, moom rek moo nekkoon fa Aminatu. Moom moo wax ni yonent bi kat juddu na xaala kawnihi rafian Mu judd rek yëkkati rasu boppam, rasahu boppam. Albusri ne wa fi dalika rafi'i, nekk na ca googale yëkkatiku, ima junju ila kulli sudadin, jëm ci gépp cang, raamiqan jana tarfuhu bëtam sama jëm ci asamaan. Albusri ne wa marma ayni man, sànnee ko gëti koo xam ne shaanuhu mbiram al ulu moo di kawe, al ala mooy kawe bët yi. Képp koo xam ne ay bëtam day xool ca kaw, xamal ne dafa nar a kawe. Waxul ngay téen, déedéet, mooy lépp loo xam ne dafa suufe doo ko xool, jëf yu kawe ya, wax yu kawe ya rek. Wata dellet keroog day yooru na zuhru nujoom, wata dellet yooru na zuhru nujoom, leeru biddiw yi ilay jëm ci yonent bi. Fa adaat leeral na al arjaau wàlli makk yépp bi daw iha ca leeram ga. Keroog guddi gi mu juddoo, mu ngi mel ni biddiw yépp, mu ngi mel ni seen ak leer dañ ko jett jëmee ko Makka. Wata taraat séenante na xusóoru Qaysar, ngeen di Qaysar bi Ruumi ca Rome. Xam nga Rome yi jamono boobu al amratoriya al byzantiya ñoo yëlifoon. Qaysar boobu moo doon buur ba. Ngeen di yem dëkkoon sax ñu ngi koy séen ndax leer. Yaraaha gisat na ko man koo xam ne daaruhu këram albatxaa muy mag. Mbokk yi, kon bu ca kanam tuuti ñu dellusiwaat ci loolu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi dellu si ca la ñu nekkoon, muy jéem a nettali dara ci qasida Hamsiya bu Muhammad al Busayri. Demoon nañ ba mu tàmbali, demoon nañ ba mu wax askanu yonent bi, waaye demoon nañu ba mu indi ak juddoom, wax tuuti ci ay kéemaan yi ci amoon. Kon léegi mu ngi jëm ci nampal gi. Xam nga arab dañoo baaxoo woon, surtout ñi dëkkee ci taax yi, ku mel ni Ummul Qura Makka, gune yi buñ fa juddoo dañu daan wax ne dañ leen di yóbbu ci kaw gi ñu nàmpa fa, ñu ne seen yaram dana fa dëgër, danañ fa noyyi ngelaw lu sell loo xam ne pollution yi am ci taax yëpp du ca am, danañ fa naan ci ndoxi seew nde yu sedd, danañ fa fo dem ci àll bi, dañ fa tëb, danañ fa daw, te it danañ fa xamee dëgg ak dëggu, danañ fa amee ak njàmbaar. Loolu moo taxoon gune yëpp dañ leen di joxe ci àll bi, rawatina ñi mën dara, seen doom nga jox ko jigéen, signé wanteeg moom contrat di ko fay mu nampal ba mu fer, ñu war ko caa fay nangam. Léegi nag aada boobu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane na àddina, wante xam nga ne balaa muy gane àddina fekk na baayam bu mu amee ci ëmb 2 weer la génn àddina. Hiina fi batniha sawa qadra shahrayni tawa asluhu almufaddal gaali. Bi mu amee 2 weer ci biir ci ëmb bi la baayam génn àddina. Kon dafa judd rek nekk dib jirim. Ay mbiram maamam Abdul Muttalib moo ko yore, muy baayu baayam. Waaye léegi nag fokk nampal gi dina am. Loolu lay nettali nag ak la ca nekk ci ay kéemtaan. Xam naa Busiri sax mu ngi ko tuddee mujiza, wante ulama sir yëpp dañ ko wax ne ko duhut mujiza kat, irhaas la. Ndax ñoom dañuy wax ne mujiza du am lu mooy ñeel ab yónnent buñ yónni, waaye buñ ko yónneegut te nar ko yónni sax, lu mu am ci kéemtaan dañ koy tuddee irhaas, muy fondement. Loolu la. Ku duhut yónnent nag bu defee ay kéemtaan, bu fekkee ne ku ragal Yàlla la, ñu ngi ko tuddee karaama, Yàllaa ko teralee kéemtaan boobu ci loxo. Bu fekkee kàccoor la nag, bu defee kéemaan, dañuy wax ne lii njabar la.
Kon loolu moo di ay xawaariq, ay xarbaax. Kii nag moom nampal gi ay kéemaan a ngi ci xew. Moo tax boo sëri ne wa badit feeñ na fi radaa'ihi ci nampal ak yonent bi mu'jizaatun ay kawteef. Laysa fiha nekku ci nag xafaaw nëbbu anil uyuuni ci bëti. Mu mel ni dafa ne ko loolu nu mu doxee, mu ne id abathu ba bañee ko, id abat ba bañee murdiaatun jigéen ñiy nampal hu yonent bi lañ bañ li yutmihi ngir jirimam gi. Lan moo tax ñu bañ ko? Xul na dañoo wax ne laysa ma, dañ ne maafil yatim nekkul ci jirim kat xanaawun mel na koom an naa ca nun. Ab jirim de ku ko nàmpal bu fekkee sa pay dana matit neexal moom doo ko am, baxsis moom du ñëw. Loolu moo tax ba jigéen ñi ba ñu ñëwee di nàmpal ku ci nekk am nga xalel ba mu des kenn. Am na jenn jigéen joo xam ne moom amut, ndax moom it ku ñàkk la, ndax ba jigéen ñay ñëw jógee ci kaw ga gëlëm lañ war, moom amut sax gëlëm, mbaam la war, mbaam mu néew doole mu yéex. Moo tax keneen ka ne ko bi ataanin batiatin, bi ataanin batiatin qad atithu. Moom am mbaam mu yéex la indi woon. Ba mu waree nag ba nar a sooy, mooy amul dara. Ñu ne ko mais yow tee nga dem ci jirimi Abdul Muttalib bi, ndax moom kat moom itam kenn bëggu ko, yow itam comme kenn bëggut la, yéen ñaar ñu ñàkk ñi mën ngeen a nàmpalante. Loolu moo tax ndaw soosu mu ngi tudd Xalima Saadiya, mu ngi bokk ci Banu Saad. Mu dikk nag boo seyri ne fa atathu, dikkal na yonent bi fataatun gune gu jigéen min ali saadin, bokk ci giir Banu Saad. Qad abatha, moom it bañoon na ko, moom it bañoon nañ ko arudaa way nampallu yi li faqriha ngir ñàkkam gi, moom it ñàkk tax munta am genn gone gi ne ah ku ñàkk ki kat man duma jox sama doom mu fay nampee, léegi tey mu jàngal ko ñàkk ak miskin. Moom ba mu ñëwee fekk gune gi moom it amut kenn. Aminatu ne ko duggal seet, mu ngi tëdd ci mahdu bi ci laltaay yi. Mu dugg dal di ko muri rek, gune gi dal di mel ni dafa mooñ, gune guy door a juddu yàggut. Mu mel ni ak leer dafa génn, comme suñu benn maamu daara ni mu ko waxee, ne na ko moom noonu la meloon ba magee it, bu wax rek leer day génne ci gémmiñ gi. Ida takallama rixa nuuru, ri an nuuru yaxruju min bayni sanaya. Alayhi salaatu wasalaam, noonu la ko Yàlla binde. Kon loolu kéemaan la. Mu ne ko muri ko, mu muri ko rek, dal di gis leer ga, mu ëmb muraat ko ne man ñemewuma sa doom ji. Mu ñëw dal di ko jël tegal ko ko ne ko moona day du dara. Ci la Xalimatu Saadiya nag jël yonent bi, mu ngi ko yóbbu mu teg ko ca mbaamam ma. Ba muy ñibbi nag, gaa yi rawoon nañ ko borom gëlëm, waaye ba muy ñibbi mbaam ma moo leen raw ndax barke yonent bi. Bi ataanin batiatin qad atathu summa raxat sabaqatan lil jamali barakaatu nabii arqat alayha. Barke bu Yàlla def ci ab yonentam, loola mooy li nga xam ne moo ko may loolu. Moo tax mu ne ardaathu, nampal na Xalimatu Saadiya hu yonent bi, ardaat nampal na Xalima hu yonent bi libaanaha soowam, fa saqatha mu nandal ko ko, wa baniha ak doomam ya, ashaawu gàtt ya, albaanuuna seen soow ma. Jël na weenu boppam nampal ko yonent bi, ay doomam ratt gàtt ya, jël soow ma nandal ko yonent bi. Gis nga gàtt yooyu dañoo omoon làpp, néewoon laf ak doole, waaye bañ rattee ci ñoom nag day day tuuti soow, tuuti meew, nandal ko yonent bi, barke bi tax na gàtt ya mujj nañu suur ba soow ma bari lool. Loolu la Busiri di wax naan asbaxat, mujjoon na shuwalan, shuwalan di way wow, ay inaat ijaafan di way làpp moom gàttam ya. Waaye wa amsat mujj na Asbaxat mujj na shuwalan, asbaxat bu nga ba neexee nga ne xëy na, shuwalan di way wow ji inaat, ijaafan di way lapp, waaye wa amsat ngoonu na. Nii la xëyee, waaye ci ngoon sa rek maa bihaa nekkatut ci gàttami shaa'ilun ku wow enaat ba du am soow, wala ajfaa du caageen aji lapp. Kon day bu sëri ne axsaba naat na alaaysu dund ba indaha fa Xalima baada maxlin gannaaw bekkoor. Li ko waral mooy id gada ba mujjee xidaawun ak lekk ab añ akuk lekk li nabi ñeel yonent minaaj bàyyi ko fa moom, loolu moo ko jox loolu. Kon yaa lahaa yéemal, mag ñi daan wax yaa lahaa suuy mooy yéemal rek, minnatan ci xéewal yoo xam ne Xalimatu am na ko ci barke yonent bi. Ak kon ndey moom laqad duifa fulandeef na al ajru yool alayha ci moom min jinsiha xeetu lam leble mu dim soow la. Lim leble mooy soowam, meewam la nampal yonent bi ak meewam gàttam, gàttam ya làppoon làppatuñu, yu amutoon soow am nañ soow, kon fay nañ ko ko min jinsiha ci xeetu lam leble, wal jazaaw ak pay goo xam ne mooy alal juñ koy fay ci nampal gi. Ah, lii mbirum Yàlla bu sëri ne loolu moom. Wa ida saxara bu tàggatee lillahu Yàlla unaasan aw nit li saidin ci ku texe, fa innahum ñoom ñëpp suadaa way texe lañ. Gis nga Yàlla bu tàggatalee aw nit, tàggat leen ba ñu ànd ak ku texe, dañuy nar a texe. Moo tax rek Yàlla bu naree ci yow jàmm, dalay ànd ak, dalay booleeg ñi am jàmm ja xéewal ya nga bokk ci. Kon day moom li mu def, aka sakkan. Xabbatun mu ngi mel ni aw pepp rek la mu jiwoon ko, anbatat mu saxal sanabila ay gub. Te fekk nag mu nekk waxtu woo xam ne wal asfu aw ñuut sax ladayhi fa génnam yastashrifu dana yuhóolu ko adduafa way doyadiya. Mu ngi mel ni jamonoy xiif nga xam ne aw ŋóot sax su ko nit ñi séenee ku nekk di yëkkati baatam yaakaar ne dugub ñëw na, yow nga ji ci am pepp mu saxal gub yu bari. Nii la ko nàmpalee lu mat 2 at, comme ni ko Alquran waxe woon, nee nañu nàmpal gune yi 2 at yu mat sëkk. Léegi nag waata dikk na jaddahu maamam, waqad fasalatu feral na ko. Wa biyaa nekk na ci moom min fisaali yi ca feral ga alburaxaawu tiis. Xam nga bi mu kon feralee 2 at ba delloo ko, léegi Xalimatu Saadiya dafa ñëwaat ñaan Abdul Muttalib ne ko daal, asuma sañoon ngeen joxaat ma gune gi, ndax diirab 2 at yi mu nekk fi man samay xéewal dafa dolleeku, kon jox leen ma ko ma yaraat ko 2 at, door leen koo delloosi. Ñu nangul ko ko, mu delloo ko, yorewaat ko 2 at, xanaa kon 4 at lay doon. 2 at yu mujj yooyu nag, jay ya xawoon ko ca dal, mu tiit, dal di ñëw ne ñu ne ko dellool doomu jaambur ji balaa la ci tafaara fekk. Booba ci la wax ay mbokkam ñu jëlsi ko. Li waral loolu mooy Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa génnoon ci 4 at yi rek, ànd ak gune yu góor yi, ñu nga jëm ci àll ba. Comme ni gune yi def rek, di foytu, di dàqewante, di couper, di sànni ab couper, dégg nga, di daw, di topp yalte yeeg si ndax yi, di leen dàq noonu ci àll ba. Ba ñuy def loola ba yàgg rek, ñu seen na am yu ñëw rek daaneel gune gi, nërmel ko rek, gune yépp a daw. Dal di ñëw ne Xalima, sa doom ji nga jële woon Màkka kat, ay jinne nërmel nañ ko wala ay till rey nañ ko, ndax daaneel nañ ko suñ kanam, seen nañu, ñu ngi mel ni dañ koy lekk. Xalimatu dal di daw nag, mook jëkkëram ak i bokkam. Ñu dawee ci kër ga nag, dawa dawa daw ba ci àll bi, ñëw fekk Yonent bi jóg na ba taxaw, mu jël ko taf ko ci boppam, mu ngi lox, mu naan ko: "Muhammad, loog yow?" Mu ne ko: "Dara, dara, dara." Ndekete boobu ay malaayika la, waaye duhut jinne, duhut ay tilla.
Malaaka yi ñoo ñëw, Jibril leen jiite, di ñëw naan: "Kan la ci ñoom? Kan la ci ñoom ci gune yi? Kan la? Kan la?" Ñu ne ko: "Kii la, kii la." Jibril ne: "Kii la, kii la." Ngaa ñu jàpp ko. Bañ ko nërmeelee daane ko, dañoo xotti xol bi. Ba ñu xottee dënn bi, dal di génnee ci moom aw lumb wu ñuul, ñu sànni ko. Bañ ko sànnee nag, dal di ko Jibril dal di ko kastewaat ak ndeyjooram ak mën a opéré. Ci saasi rek mu raaxaat ko, mel ni maçon buy raaxab xar-xar, mu dal di wér ba yonent bi jóg taxaw. Lii la Busiri nettali ci kéemaan googu ne id axaatat, ba léemee, léem mooy wër, bii ci yonent bi, malaikatullahi, malaaka Yàlla yi, fa zannat, mu joortu moom Xalima, bi annahum, nak ñii kat, quranaawu ay njuuma lañu, quranaawu ay lënkoo, way lënkoog moom la. Mu daw nag, wa raa, gis na, wajdaha, jàqereem jaag cofeel ga bii ci yonent bi. Wa minal wajdi, nekk na ci cofeel day, lahibun, takk-takk, taslaa, day jaar, al ahshaaw, ay baljit bii ci moom. Loolu moom, borom xam-xam yi nga xam ne ñooy toppatoo affaire yi bëgg mbëggante muy amour, mu ngi mel ni Busiri yi raw na leen, ndax daf ne mbëggeel ci nit, ci kim bëgg, dafay mel ni aw jalang aku takk-takk boo xam ne dafay jaaral dabi biiri nit ki ba day tàngal ab xolam, ay bëtam di xonq, ay ronqañam di génn. Foofu nag, ay bokkam jël si ko wala mu delloo ko. Faraqat, teqali ko na Xalimatu hu ak yonent bi karhan, ci lu ko neexut, ci force daal. Wa kaana, nekkoon na saawiyan daa ji sax la day fa moom, te nee na laa yemulu, du yokk yokkat mukk asawaawu sax mu ne ci moom. Foofu nag Busiri ne malaaka ya ba mu ñëwee, shuqqa, xotteef na, an qalbi yi, ci xolam, wa uxrija, génneef na, mu ni ci moom, mudgatun, aw lumb, sawda, wa daa ji ñuul, inda xasli, fa raxas ga. Ñu jël a leer goo xam ne ndoxam uluhiya la, moom la ñu ko raxasee delloo ko. Xatamatu, kaste na ko, linkaañ na ko. Yeddu yumnal amin, kii def moom yow, yeddul amin benn la. Yeneen nusxa yi dañuy wax yumnal amin, ndeyjooru kuñ tànn ko, wala yeddul amin, ndeyjooru kuñ wóolu ko, muy Jibril. Wa qad udia, dénkeef na ko, maa loo xam ne lam yuda, mëse suta siiwal alam baaw ay solo la woo ci loolu. Dénk nañ yonent bi, xamal ko xam-xam boo xam ne joxekati xibaar yi ak taskati xibaar yi ba léegi siiwaluñ ko, mënuñ koo génne. Rajo yi mënuñu koo génne. Saana, ñoŋal na, asraarahu, mbootam ya, alxitaamu, tampe ba. Falal fadlu, déet ak damm, mu li mun di aji wàcc bi ci wala ifda, du caageen ak siiwal ak gëndale muy siiw. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, la ko Yàlla jox ci ay asraar, kenn mënu cee génne dara, kenn mënu cee siiwal dara. Mën nga wax rek ne boo koy tagg nga ne moom day alifa miin na anuska, jaamu Yàlla, wala ibadata mooma dig jaamu. Nuska mooy jaamu Yàlla ci sacrifice, rey dara joxe ko. Ibadatu, jaamu Yàlla ci xol ak esprit la, wala xalwat ak wéet. Xam nga tarbiya nit, nit boo koy delloo ci Yàlla foog mu wéet, tiflan wir muy gone. Waa yëgal kaza naka nii annu jëbaa way baax yépp nag noonu la. Képp ku baax koo gis dafay miin jaamu Yàlla ak wéet cig ngune ga. Xam nga li ñene di wax naan asabiyu sabiyun walaw kaana nabiyan, ay wax la joo xam ne ñoom ñoo ko wax rek, waaye du dëgg de. Gone gone rek la, donte yonent la, déedéet. Baax ku koy def, yaa ngi koy tàmbali ca ba ngay ndaw, boo màggee continuer noonu. Moo tax boo sori ne wa ida xalat, ndem wàcc na, al hidayatu, am njub, xalban, ci xol, nashitat, dana sigre, dana sawar, al aadaawu, cër ya, fi l ibadati, ci jaamu Yàlla. Kon beneen buntu ngoog mooy fi ko Yàlla yónnee alayhi salaatu wassalaam. Xam nga foofu bunt la bu am solo. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci dundam, gannaaw bu mu nampee ba dellu si, ba muy am 12 at, ànd na ak baayam. Fekk na, xam nga, dafa ñibbisi ci nàmp bi, ñu teg ci 2 at, muy 6 at, yaayam dee.
Loolu mooy ama sittin min umrihi maatatil Ummu. Léegi mu nekk ci kafaalatu jaddu muy Abdul Muttalib. Moom it mu teget ci 2 at mu dal di faatu, muy booba yonent ba nga am 8 at. Mu dellu nag ci kafaalatu am moom ki nga xam ne moo di Abu Talib, muy papi Ali. Kooku nag mooy ki ko yar ba Yàlla yónni ko. Bi mu amee 12 at, fekkee na xilful fudul. Nee na bi ko Yàlla yónnee, fekkee woon naa ak samay baay tax a benn pacte boo xam ne wallaay biñ ma yónnee sax ku ma ci woowoon ma dem ci. 12 am nag ànd na ak Abu Talib, fu mu dem da koy yóbbaale, ñu ngay dem Sham di jéggi. Loolu arab dañ ko miinoon. Xam nga boo gisee Yàlla di wax Quraysh ne jaamu leen Yàlla ndax dama leen dëkkal ci place boo xam ne mahallu stratégie la bayna Sham fi lbahri wa Yaman fi sahra. Bu seddee ngeen dem Yaman, bu tàngee ngeen dem Sham ci géej gi jaayi fa, comme yéen ay jaaykat ngeen ndax du ngeen tawlu, du ngeen bay. Kon nag falyabudu rabba hada al bayt alladi at'amahum min juuin wa amanahum min xawf li ilaafi Quraysh ilaafu ilaafihim. Kon loolu moo di loolu. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam def na loolu, waaye ba mu àndee baayam ñu dem Sham, ay kéemaan am na fa, ndax dañoo dem benn waay dal leen di woo ngan. Ba mu leen wooyee ngan, ñëpp dikk ba mu des moom. Labbe ba ne leen: "Waaw, ndax amut ku des?" Ñu ne: "Déedéet, xanaa jirim bay wattu rek bagage." Mu ne: "Kooko tax ma woo leen." Loolu xam nga kéemaan la. Bahira Rahib dal di ñëw ne: "Ana ko ànd ak gune gi?" Abu Talib ne: "Man la." Mu ne: "Laggal nga delloo ko, ndax yahud yëpp xam nañ ne ci waxtu wi ki Yàlla nar a yónni mu nar a mujj dana fi teew." Mbokk yi, kon ñoo ngi koy tënk foofu. Bu ngeen bëgg a xam lu yéemu lu neex loolu, kon ëllëg ci waxtu wi ngeen déglu ñu, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Am dañoo wax ne Muhammad ibnu Kaab ba mu dellusee.
Albu ne baasa Allahu, yónni na Yàlla, inda mabaasihi, fa yónnee ko yónnente bi, ashuba ay jum, ashuba jum ya, xiraasan ngir wattu. Wa daaq xat na anha ca loola alfadaawu, li nga xam ne mooy fadaawu bi, mooy widd bi, lépp li nga xam ne mooy jaww ji keroog xat na, ndax seytaan yi jinne def daana màggalu ko neex taxaw, keneen taxaw ci kawam màggalu ko neex, ba ñu dem ca kaw di déglu malawu laala ak lay jógee ca dogal ya ca kaw. Wante bi Yàlla yónnee yonent bi rek, dafa sàkk ay jum, sawaawun dañu jógee ci biddiw yi wala feneen, seytaane bu bëgg yéeg malawu laala mu lakk la. Mu ne jum yooyu tatrudu dana day dàq aljinne, jinne yi, an maqaida wali seen tooguwaay ya, li sam'i ngir déglu waxyu, kama tatrudu nakay dàqee riaawu sàmm addi ba ay till yu ñëw bëggoon a jël ay gàttam. Li xewoon bi ñu yónni yonent bi mooy ku dàq njabar rek. Yonent bu ne bu ñu lay yónni la si woon ci jamono ci kéemaan, dañ lay jox lu joggati loola ndax ñu xam ne yow mi Yàlla lay yónni. Loolu lay wax naan fa maxat far na ayatal kahanati, kawteefi bu xaaba ya. Li ko far mooy ayatun ay kawteef minallahi ju jógee ci Yàlla, muy Alquran. Te yooyu nag maa lahunna ñeelu leen mukk idmiha ak far. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam balaa ñu koy yónni takkana soxnaam si muy Xadijatu bintu Xuwaylid radiyallahu anha. Xadijatu bintu Xuwaylid Bokk na ci ñi doon liggéey la yonent bi ci wàllu jaay ak jënd, ndax Xadijatu ku oomal la woon, daana def commerce extérieur, di employé ay nit, waaye ñoom doon employé yonent bi bokkoon na ca. Ci foofu nag ci la Xadijatu daan jël benn jaamam bu ñu naan Maysarata di ko boole yonent bi muy dem Saam. Mu ne ko danga may nemmeekul, nemmeeku mooy observé lépp li nga xam ne gis nga ko ci moom rek nga ñëw wax ma. Fekk na Xadijatu am na moom lu mu observé woon ba pare, waaye dafa bëggoon na lu gën a wóor. Moo tax boo sori ne wara athu, wara at gis na Xadijatuhu yonent bi, Xadija gis na ko ne atu wattuqaa ragal Yàlla, wa zuhdu ak dëddu àddina, wal xayaa wa kersa, sajiyatun mu nekk jikko fii ci yonent bi. Déggal yooyu xeeti jikko yu rafet, ragal Yàlla, dëddu àddina, am kers, yii la Xadijatu gis ci yonent bi. Mu yebal Maysarata mu ànd ak moom ca tukki ma. Ba mu dikkee moom Maysarata ñibbisi, moo tax mu ne wa ataaha dikkal na ko moom Xadijatu ne anal xamamata naka niir wa, wa sarxa ak garab ak ndeñentaan, mooy garab gu rëy, azallathu keral na yonent bi min huma ci ñoom ñaar afyaawu ker ya. Gis na ne am na genn ker guñ toogoon di noppalu ñoom njëgg mi. Yonent bi ñëw fekk ker gi fees, mu toog ca naaj wa. Ker ga daldi diqeeku wacca fa nit ña, ñëw keral yonent bi yépp. Maysarata ma ngi noté loolu. Wa ahadisu dégg na fa ay waxtaan yi wax naan anna waada rasulillahi, naka dëlëb yonent bi kat bil baasi ci yónneeku xaana teew na. Mu dégg ñu naan délai bi ñu waxoon, dig bi ñu waxoon ne bu jotee Yàlla dana yónni ci arab yonent bi mujj bi. Dégg na boroom xam-xam yi naan waxtu wa jot na. Xaana minhu teew na ci moom alwafaa matal. Lii moo tax ba yonent bi dellusee ñëw ne Xadijatu, sama baay def ni nga fay ma. Mu ne looy doyeb xaalis? Mu ne dañ ne ma ci yetul soxna. Mu ne ko xanaa bëgguloo màggat mu am daraja te am alal tuuti te rafet ab juddu tey sa mbokk? Mu ne ah kay. Mu ne man demal wax loolu. Mu di ko wax loolu baayam, ñu ne Xadijatu daf lay diiju, waaye xam na ne di la gaaral boppam, waaye xam na ne bëggul ko mel ni yow. Mu ne moo ne moom day nee na loolu dëgg la ci moom. Ci la ñuy juboo nag. Loolu lay wax ne fa daatu woo na Xadijatu yonent bi ila zawaaj yi jëm ci dencante. Albusiri ne fama lëf lu mag axsana rafetal na maa yablugu lay jot almuna mébét al adkiya way ñëw ya, ni ñuy ñëw xel seen mébét ak rafet. Léegi nag Xadijatu dox na ba takk googu am na, baayam sax dafa bañoon. Ulamaawu siira ne mu jël sàngara nandal ko baayam ba mu màndi, mu ne ko may ma Muhammad, mu ne may naa la ko. Mu ne ko bindal nga signé, mu bind mandargaal signé. Mu jënd mel ni mbuba jox ko baayam, mu sol ko ba màndi ba jeexee, mu ne kaw téef sa goro bi mbuba mum la may ak rafet. Mu ne ban goro? Mu ne Muhammad. Mu ne ah, waxoon naa duma ko may. Mu ne ah baay, may nga ko ko, may nga ma ko, li yaa ko bind signé, boo ko weddee léegi tey arab yi ne dangaa dof kat. Mu ne kon wéy na. Léegi nag nekk nañ ci kër gi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem na ca àll ba, daje na fa ak lam daje. Jibril dikkal na ko fa, wàccee na ci moom Alquran muy suratu Iqra. Yonent bi wàcc na di ñibbisi ci xissa boo xam ne bu gudd la, comme dañuy jàngal dongo yi téere bi, xissa yooyu yëpp duñ ko gaarlu.
Waaye na ngeen ko xamee woon rek. Ba mu ñibbisee ba ci kër gi nag, di nettalil Xadijatu la mu gis ca àll baag la ko fekk ca xunta ma naan ko iqra ya Muhammad, ba qissa ba jeex. Foofu balaa muy nettali rek, Jibril dellu siwaat. Mu xelam dañ ne la mu ko defoon ci njett yu metti ya la ko nar a defati. Mu ne Xadijatu: "Sàng ma, sàng ma." Mu sàng ko ci biir mbàjj mi. Jibril fekk ko fa, wàcce ci mu Alquran: yaa ayyuhal muddattir, yaa ayyuhal muzammil. Foofu nag Xadijatu gis ne yonent baa ngi xaw a mel ni kuy tiit ba ay palanqam di lox. Mu ne bëgg naa xam li koy tiital. Bu fekkee ne jinne la wala seytaane, yoonam nekkut ci boppi jigéen wala awra. Waaye bu fekkee ne malaaka la, du gis awra. Bu yonent bi xawee yëngatu rek, mel ni kuy tiit, mu dindi ak muuraayam. Bu dindee muuraay ga rek, yonent bi dal, du gisati dara. Su muuru waatee rek, mu ne ñëw na, ñëw na. Foofu nag loolu lay wax ni fa ata wa ataha, dikkal na ko Jabrail, muy Jibril, fi baytiha, ca këram, muy ci néegam. Busayri ne wali di lubbi, ñeel na borom xel, irtiyaa u settantal fil umuri, ci mbir. Fa amaatat, dindi na Xadijatu, anha, walis ko, alximaara, muuraay ga. Lu tax? Li tadri, ngir mu xam, ahuwa, ndax li dikkal yonent bi, al waxyu, waxyu la, muy révélation jóge ci Yàlla, am huwa, wala lii al ixmaawu, xamte rekk la, te kon sa dum jinne la. Faxtafa, nëbbu na Jibril alayhi salaatu wasalaam, inda kashfiha, fa uññeeg Xadijatu, rasa, bopp ba. Te fa ma aada, dellu siwul Jibril, aw uida, lu moy delloof alxitaaw, muraay ga, mu door a dellu si. Foofu nag fastabaanat, la biir Xadija ni annahu, naka lii kat kon alkanzu, koom la, alladi, mi nga xam ne xaawalatu, làq na ko, wal kiimiyaaw, ak xam-xam bu sell. Alkimiya mooy xam-xam bu sell, shay'un nafis lañ koy tuddee, bokkul ak nag kimiya bi nga xam ne mooy tuddee chimique, xam-xamu chimie. Gannaaw gi fastabaanat, bir na Xadija ne annahu, naka ma alkanzu alladi xaawalatu alkimiya. Léegi mu ngi jëm ci gannaaw bu ko Yàlla yónnee nag, moom yonent bi tàmbali di woote jëmee ci Yàlla. Summa qaama, topp jóg taxaw nag nabi, yonent bi, yad'u, muy woote, ilallaahi, jëm ci Yàlla ak topp ko. Te boobu nag jamono ju jafe woote la, ndax wa fil kufri, nekk na ca kéefër ga keroog na jotun kattan wa ibaawu ak bañ. Boobu fekk na yéefar yi naj da bi ñu am ak satoobe ak bañ giñ bañ ak doole ja. Foofu woote fa jëme ci Yàlla, wax dëgg yombowut. Boobu daawa duwul bu yomb, ndax ñoom yéefar ya umuman mbooloo lañ. Ushribat, jaxaseef na, alkufra, kéefër yi, kéefër, qulubum, seen xol ya. Fa daawu dalaali, feebar si réer, aya un, lu lottal ay docteur la fiim ci yéefar ya. Feebar si réer soosu, docteur yu koy faj bañ jëm ci njub daanaka da leen a të. Mu ne waaye bari na fa ay kéemtaan yoo xam ne borom xel war na ci seetlu. Ñun war a ay naa gis nañ ayaat yi, kawte fi alquran ak yonent bi, faate dinaa ñu jub. Li ko waral mooy wa ida jaa, bu dikkee, alxaqu, dëgg, zaala, dañu almiraaw, werante. Loola moo tax mu ne rabbi Yàlla, inal huda, naka njub mi kat, hudaaka, sam njub la, wa ayaatuka, say kawtéef, nuurun, leer la, taadi ngay jubal biyaa man tashaaw, ku la neex. Xam nga léeg-léeg Yàlla jox xam-xam koo xam ne yaakaaroon nga ne warul mën a xam lii, bàyyi ma sax dana xam ci Yàlla ba waaru, te fekk nit mi waroon na am xel du waaru ca loola.
Moo tax buur ne, moo tax boo sëri ne kam ra'aynaa, bari na ba nu gisee, aayaatihi, kam ra'aynaa, bari na ba ñu gisee, maa laysa yaqilu, lu amul xel, qad ulhima, yankewaleef ko, maa loo xam ne laysa yulham, deesu ko yankewal, al uqalaa, way am xel yi. Is abaa, ba bañee, alfiilu ñey, ma ataa, la dikkee na ko, saaxibul fiil, borom ñey. Ndax itam bari na ko am xel nit bàyyi ma xam lum xamut. Gisuloo ñey, ñeyu Abrahata ibnul Ashram bi, aw ñey rekk la, waaye Yàlla xamal na ko ne dem di jéem a toj ka néegu Yàlla ba, loola du mbir. Te Abrahata may buur ba war ko, Yàlla xamalu ko loolu. Loolay te tekki ne is aba, ba bañee, alfiilu ñey wa, ma ataalu dikkee na ko saaxibul fiili, borom ñey wa, walam yanfa, jëriñu ko, alxijaa, xelam ma, wa zakaaw, ak ñëwam ga. Nee na ndaxam wal jamaadaatu, jamaadaat yi sax, afsaxat, fasaanañ, mooy wax ju leer, billazi, ci li nga xam ne uxrisa, luweleef na anu ci moom li Ahmad alfusaxa. Gis nga jamaadaat yi, garab yeeg yile, ñoom sax wax nañ wax ju set ci kanam yonent bi, wax joo xam ne wax nañ ci ko ci kanam koo xam ne képp ku fasaxa boo ñëwee ci moom da ngay lu. Ay garab wax nañ ci kanam yonent wax ju set wecc. Kon nag kii nga xam ne garab yeeg picc yeeg yépp sax dañuy wax ak moom ak bàyyi ma yi, yéen ngeen di doomu aadama war a am xel, ngeen bañ ko ba di ko génnee Makka bi mu juddoo ak baayam ak maamam. Ah, toskere ñeel na leen. Wayxa qawmin, woo naa toskere aw nit. Ñoom day jafaw, desal nañu, maanaam mankil nañu, rejeté nañ. Nabiyan, ab yonente bi ardin, ci suuf soo xam ne ba mu fa nekkee, alifathu, miin na ko fa sax, dibaabuha, mbëtti béréb ba, wa zibaawa, koj bér ya, muy kéwél ya. Mbëtt moomu ñu rey ci suba, roof ko ci bant ba mu wow koŋ, mu taseeg ki ko gàddu. Ba yonent bi naa ko: "Moo yow sàmm bi le, xanaa doo gëm ne Yàllaa ma yónni?" Mu ne: "Luy sa seede?" Mu ne: "Xanaa mbëtt mi." Mu ne: "Kii ma rey ko ci yoor yoor ba ngoon." Mu ne: "Dégg loolu rek, yaa dabbu." Mu ne ko: "Labbayka wa saadayka ya rasulallah." Ah, sàmm ba ci la doxee tuub. Kii nga xam ne mbëtt yooya sax miin nañ ko, ak kéwél gi nga xam ne rëbb bi da ko jàpp woon yeew ko. Yonent bi romb ko, kéwél gi ne: "Yow mi Yàlla yónni, man de dañ maa yeew fii te am naa ay doom, doom yooyale sama enaat bi sow maa ngi may matt te ñoom dañoo bëgg a namp te rëbb bi dafa maa yeew fii. Maa bëggoon nga sarax ma yeewi ma, ma nampal doom yi te ñëwaat." Mu ne: "Ah, na nga ñëwaat de, ndax ki lay yeew kat, su fekkee ni yeewi naa la nga dem, may tooñ naa ko." Nee na kéwél ga dem nampal doom yi, del siwaat, ñu yeewu ko. Rëbb ba ñëw, yonent bi ñaan ko njëkk mu baal ko ndax loola. Kéwél ga wax, mu ne: "Dama bëggoon kéwél gi li muy wax te sitaag li muy seede, nga seede ne Yàlla ma yónni." Mu ne: "Lu koy seede?" Mu ne: "Kéwél gi." Kéwél waxal. Mu ne: "Ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah." Ko rëbb ba daal di tuub, dugg ci diine, baal kéwél ga. Mu yéen nag waa Makka, yéen a ngi rejeté di geccel koo xam ne alifatu, miin na ko ci béréb ba, dibaabuha, mbëtt ya, wa zibaawu, ak kéwél ya sax. Wasalawhu, ñoom day rekki nañ ko. Waxan na, jooy na, jizun, dattub tàndarma, ilay, jëm ci moom. Wa qalawhu, bañ nañ ko. Wa waddahu, sopp na ko, alxuraba, way tumuranke. Kii ngeen génnee moom day ci jàkkam ja bu daan xutba, dattu tàndaram bu wow ba mu daan teg loxoom, bañ tooxalee mihrab ba, mu ñëw taxawu fu bees, dañu dégg bant bu wow ba ma ngi jooy jooy ni gune, jooy yu metti, ba yonent bi wàcc ñëw ne ko: "Loog yow?" Mu ne: "Danga ma daan teg loxo booy xutba te tegatoo ma loxo." Mu ne: "Ma tànn loola nga bokk ci garab tàndarma yi dund wala garab yi aljanna." Mu ne: "Lépp bëgg naa ko, waaye maa bëgg nga di ma laal." Moo tax mu ne: "Wa xanna jizun ilayhi."
Axrajuhu, génne nañ yonent bi, minaa, ci Makka. Wa aawaahu, tàpp na ko, xaarun, am xunt. Génne nañ ko am xunt, muy pax mu nekk ci am montagne ci xaaru Xira, booy génn Makka jëm Madina. Pax ma dal di ko tàpp, denc ko, mu ne fa yulub mook Babacar. Petax mi dal di ñëw, jaar ko ngi ràbb ci bunt bi, petax mi tàgg fi, dal di fi nente boof fa. Moo tax mu ne wa xamatu, aar na ko, xamaamatun, picc mu di petax boo xam ne boo koy seet mën nga wax ne warqa moom day mu tuppante la, maanaa dafa jaxase baynal bayaati wa sawaad, mooy warqa. Maa ngi dañ daan wax rek am puul wala mu bari ay dunq, waaye déedéet, warqa mooy koo xam ne fi lawniha bayaadun wa sawaad. Waxta faw xeñtu nañ ko, waa Makka yeewu nañ. Fekk ba muy dem ak Babacar ci guddi, dafa woon imaamu Ali ne ko: "Tëddal ci sama lal bi, wutuma. Suñ la reyee, Yàlla yóbbu la aljanna. Soo muccee, bu bët setee nga delloo yóbba yenente ak dénkaane yi may dénk." Ba ñu yeewoo, fekk seen waxambaane yi ñëpp ñu ngi tëddoon gàtt yenn geganoo jaasi, naan bu génnee jëm Kaaba ga njël rek ñu rey ko. Yonent bi daal di génn. Ulamaawu siira ne nañ mu jàng suratu Yaasin ba ca fa aghshaynaahum laa yubsiruun, tibba suuf sotti ko ci, sànni leen ko, ñoom ñëpp ñu nelaw. Magum najat muy Iblis ne na woon: "Man du ma nelaw, bu jógee rek ma ne leen jóg naa. Ba ma Yàlla bindee ba tey man du ma nelaw, musuma nelaw." Bu ñu ko settoon, magam najat dafa nelaw ba jant bi fenk ba ñëpp yeew, ñëw fekk waxambaane yaa ngi nelaw, magam najat a ngi nelaw. Ñu dóor leen ni: "Jóg leen, naaj wi tàng na, waa ji dem na." Ñu ne: "Déedéet, jaaru fii." Ñu ne magam najat ne: "Ba ma Yàlla bindee ba tey mosuma nelaw, xanaa tey." Ñu dem ca néeg ba, ubbi ko, fekk am na ko sangu. Ñu ne dañ koy caw jaasi, moom la, Muhammad la. Ali ne leen: "Lal beeg mbàjj mi de Muhammad ak ko moom, waaye tërin wi moom Ali la, du moom." Nga seytaane day soppaku ngelaw, dugg fu ko neex xam. Bu ngeen ko reyee, rey jàmbur. Ñu bàyyi ko, Ali muree ko ne man la. Waaye dama ne képp ku amoon yobbante na ñëw jël si ko ak dénkaane. Fu mu jëm? Mu ne xamuma ko. Man nag maa ngi nii, sama jaasi laa yore. Ay yobbante daal ak yooyu ak yooyu ak i dénkaane, ku soxla na ñëw jël si. Loolu lay wax ne ñoom day ba ñu ko wëree nag, ñu ne kon nañu xeñtu ji fu mu jaar. Ñu toppa tànk gëlëm gi ba ci xaaru Suur, mu jabalu Suur. Ñu ne fii de la dugg, tànk yaa ngi nii, tànk gëlëm gi nag dem na, waaye ñoom seen tànk yaa ngi fi. Ba ñu yuur ndoo, gisuñu dara. Am ku ne maabil xaari min iram, xunt mi kenn nekku ci, kenn nekku ci, ndax seenuñ kenn. Ñu ne waaw, bu fi kenn duggoon kay, jargoñ gi ràbba fii, li mu ràbba dana dagg, petex mi nen fii, tàgg mi dina tas, nen yi daanu toj, te dara xewul, kon nekku fi. Ñu wàññeeku. Ba ñu wàññeekoo, ñu dem kër Babacar, dal di jël doomam Asma, ne dañ koy bugal, di ko caw, di ko mbugal, naan ko: "Xam nga fu sa baay dem ak yonent bi?" Mu naan leen: "Xaw ma, xaw ma." Xam na ko sax, ndax moom moo jëloon sentiiram ba dagg ko ca digg ba, li mu takkalee mbuusum baayam, li mu takkalee ko mbuusu yonent bi, tàndarma jeeg yobbal bi pour ñu dem, xam na ko. Loolu taxoon ñu tuddee ko Zaatu Nitaqayni. Mu ne xamul. Bañ ko dóoree nag, booba nag dana ñëw ca kanam ci la jinne ya waxoon lañ wax. Loolu moo tax mu ne wa kafatu, fegal na ko, ankabutun, jargoñ ga, bi na si jaa ca rabbam ga. Maa kafatu, la ko fegal, alxamaamatu, petex ma, alxasda boobu mooy aji bari ji ay dunq, aji sëqi dunq. Yóornu nañ, gisuñu ko. Waxtafa, nëbbu na yonent bi, minum, ci ñoom, ala qurbi mar'aahu, ci jeg ak gisam.
Bu sayri ne wa min shiddati duhur, bokk na ci tarok feeñ alxafaaw nëbb. Wa naxa sori na, wa naxa jublu na al Mustafa kuñ tànn ka al Madina, mu ngay gàddaay nag. Gis nga foofu mu génn na xunt ma di gàddaay. Washtaqat soppana ilay ci yonent bi alan xaw wàlla yëpp min Makka, Makka ak la ko wër yëpp bëgg ñu yonent bi jëmmam ji teqali ko ak béréb yooyale. Mu ne waaye ba ñu jëlee doomu Babacar di ko mbugal pour mu wax fu yonent bi jëm, jinne yettu boon ñoo wax ne waaye nan ko xettali, nañ leen wax fu yonent bi nekk, buñ ko dabee Yàlla dina ko aar, duñ ko jàpp, gune gi dana mucc. Ñu tàmbali di wéy nag: jazallahu rabba nnaasi xayran Muhammadan rafiqayni qad xalla xiymata umu maabadi ila axiri. Mbokk yi ñuy déglu, kon ñu ngi dellu si ci kanam tuuti ci waxtaan woowu. Boo bëggee xam fan la ñu mujj nag, ñu déglu ci kanam tuuti incha allah.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf mbokk yi ñuy déglu. Ñu ngi woon ca Yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko saxaabam ba Abubakar Sadiq bi ñuy gàddaay ba génn xaaru suur, ñu ngi jëm Madina. Ba ñu jëmee ci gétt ak sàmm bu ñu naan Umu Maabad ak Abu Maabad, muy jëkkër ak jabar, ñu bëri woon ay gàtt, dëgg ci dëkk ci benn xay yu benn gàdd ci yoon wi. Ba ñu tolloo foofu nag, joxoon naa la jinne yi nga xam ne ñoo tuuboon duggoon ci diine ja, juróom-ñaari kuy jinne la woon. Ulamaaw tafsir waxoon nañ ko, waxoon nañ moo doon naasun wa mansa sharafun wa shasirun wa amirun jabir wa mashiru wa saabiu sabaati wa huwa al ahqabu ila axir. Jinne yooyu ñoo woy nag naan waaye nanu dénoncé wax fi yonent bi toll, ñoom buñ ko dabee duñ ko mën a jot ndax Yàlla moo koy aar, te gune gi ñuy mbugal kon dana mucc. Ñu dal di wax: jazallahu rabba nnaasi xayran Muhammadan rafiqayni qad xalla xiimata umu maabad ila axiri. Ñu ne déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Ñu dégloo, jinne yi waxaat ko, ñu ne ah, xaymatu Umu Maabad de ma ngi ci yoon wi. Wurus ak ndaari xaalis ak libaanu zakar ak baraaya ay dibaj. Suraqata ibnu Malik al Mudiliji mu ngi bokkoon ci Bani